bi ñu ñëwee di def fondement bi, si lu yéeme mooy ñu gis benn bàmmeel boo xam ne bi ñuy gas, ñu gis si ka fa nekkoon maam si jamono ji. Bi ñu ñëwee laaj baal yi, ñu ni kii day moo fi jiitu maam Kumba Dembal Sow, seen mbokk yi la, seen doomam la, doomu soxna si la, waaye moo ko fi jiitu. Ñun nag bi ñu ñëwee di denc, wallahi bi suñu maçon bi di gas ba gis percal bi weex tàll, te loo xam ni jamono yi 1965 la. Bi ma ñëwee, mu ñëw tim affaire bi, mu ne ma lii de barab la. Ñu ñëw di xool, di dem, bi ñuy gën di dindi di gis la ko suñu borom melaloon ci ba muy faatu, noonu la mel ba léegi. Moo tax nag ñu def onglet bi, daal di changer plan bi.
اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسع وملك وأتلق فيك يا الله. واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله. أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله. ملك يميني وقلبي سؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله. قدست سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله. أنت السلام الذي سلمت كل يمين عيوب نفسي بتي منك يا الله. يا مؤمن في جنابي در محكدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله. وبالمهيمن بسحب اشتراء كما قد بعت سرا إلى الجنات يا الله. أنت العزيز الذي أبقي بعزته الإنس والجن والشيطان يا الله. أنت العزيز الذي أبقي بعزته عزا يقلد للتكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل العدا بالذي اخترت يا الله. كفيتني كل ذي كبر بلا كلف يا متكبر رلت الكل يا الله. يا خالق الخلق بخلق ما عشا بدا بالبشر والصفو والرضوان يا الله.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru, xalifatu xam tarixatul muridin, yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Xadi Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Waaye tamit di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Abdoulaye al Yaqin, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Rakkam bi soxna bintu Sukura, sunu borom yàggal ko fi tamu ànd ak wér. Ñi ngi fii si Thiéyène Jolof tey mu tombeek le 16, muy dimanche le 16 mai 2026, ñu nekk fii si armeeru Thiéyène Jolof. Rat gi nag mooy rat gi nekk Thiéyène Jolof. Rat gi macha Allah di faj tawféex, macha Allah, dañu xam si dara. Waaye ñu ngi si armeer yi si liggéeyu soxna Kumba Dembal Sow. Waaye tamit ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Bombali ibnu Serigne Mbacke Medina, sëñ Moustapha Al Karim Khadim Rasoul. Di ñaanal bu baax Serigne Khalid Mbacke, di xalit sëñ Khalid Mbacke, di xalifa Maam Thierno Birahim Daaru Muxti. Waaw, di ñaanal njabootu Maam Thierno gi yëpp, di wax ni kat liggéey bi mi ngi nii. Di santaat bu baax tamit, di ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, sëñ Babacar Sy Mansour, di ñaanal Cheikh Mahi Niass, macha Allah, di ñaanal xalifa Ndiassane, xalifa Layen, waaye tamit di ñaanal xalifa Thiénaba Seck, di ñaanal ummatul islam xaadiriya ñëpp. Képp kuy dégg kàddu yi Yakhine TV, la chaîne de la certitude, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfiq ak mucc. Liggéey bi nag mooy liggéeyu Maam Kumba Dembal Sow mi nekkoon Fii si Thiéyène Jolof, gane àdduna vers 1878, 1878. Waaye bi mu génnee àdduna, 1983 la génn àdduna à l'âge de 105 ans fii si Thiéyène Jolof. Mu nekkoon pël boo xam ni macha Allah, wax dëgg Yàlla, si dundam daan na jël soow di ko indi si daara ji, di ko siyaare Serigne Touba ci jamono yi mu fi nekkoon diggante 1907 ba 1912. Waaye nag loolu lépp si bëgg gi bëggoon Serigne Touba moo ko waral. Tey nag ñu nekk si liggéeyam, Yàlla def le 25 décembre 2025 si lañ ñëw si màggal gi si jamono jooju muy màggal Thiéyène. Yàlla def ñu dem ba gis ni barabam bi mel na barab boo xam ni wax dëgg Yàlla war nañ koo mën a yeesal, moo waral liggéey bi. Moo tax nag Baye Ali Sow di sëtam, ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko tawféex. Waaye ñii ñëpp seen maam lañu, muy Gallo Sow, moom mi tamit Samba Sow di sëtu soxna si. Waaye kéemaan gi njëkk a feeñ moo njëkk a tàmbalee waxtaan bi muy plan barab bi. Ndax plan barab bi, ki njëkk a tàmbale liggéey bi, macha Allah, muy sëñ Dame Diallo dëkk Thiès, di maçon bu baax, macha Allah, wax dëgg Yàlla, moo tàmbale liggéey bi ba yëkkati fondation bi ba élevé ko ba sa kaw. Waaye bi mu génnee plan bi bay tàmbalee fondation bi, si biir fondation bi, bi mu demee di tàmbale si la Yàlla def bi ñuy gasee foofu, xam nga fii Thiéyène boo xoolee armée yi ni mu bindoo, maanaam ni ñuy ñëw di organiser teg fii nii barab bi ni moom da ngay gis armée yi lu yàgg la. Waaw, ndax ni naan jamono yi Sëñ Tuubaa la, te jamono jooju Sëñ Tuubaa mi ngi fi ñëw 1907 bi mu jógee Gànnaar, te ñu fi njëkk a denc muy soxna Fat Issa Diop di waajuru Maam Cerno Birahim Mbakke, waaye soxna Mariama Diop di waajuru Cheikh Issa Diène. Barab bi ngeen seen moom lan fa lañ ko denc. Kon barab bi lu yàgg la, kon amoon na lu yàgg. Waaye nag bi ñu ñëwee di def fondement bi, si lu yéeme mooy ñu gis benn bàmmeel boo xam ne bi ñuy gas ñu gis si ka fa nekkoon maam si jamono ji. Bi ñu ñëwee laaj baal yi, ñu ni kii day moo fi jiitu maam kii ba demal Sow, seen mbokk yi la, seen doomam la, doomu soxna si la, waaye moo ko fi jiitu. Ndax nee na baali nee na bi ñu ko fi denc jamono yooyu ay 1965 la woon. Waaw, dañ ko fi denc. Ñun nag bi ñu ñëwee di denc, wallahi bi suñu maçon bi di gas ba gis percal bi weex tàll, te loo xam ni jamono yi 1965 la. Bi ma ñëwee mu ñëw tim affaire bi, mu ne ma lii de barab la. Ñu ñëw di xool di dem, bi ñuy gën di dindi di gis la ko suñu borom melaloon ci ba muy faatu, noonu la mel ba léegi. Moo tax nag ñu def onglet bi, daal di changer plan bi, maanaam daal di wër barab bi, moo tax mu mel ni genre gaal. Kon da lay wan ni kon barab bi biñ koy tabax, kon tàmbali bi ay kéemaan ñoo si feeñ, te lépp day Sëriñ Tuubaa. Ndax ñoom ñi duñ ma bàyyi ma fen. Boo gisee ma teg leen ñu ñëw si décor bi, ndax bis boobu bi ñuy def fondation bi, bi barab boobu di feeñ, mooy kooku wàcc liggéey seen maam jooju, maanaam mu jëppi jamono jooju, man maa si teg sama bët, te ñoom ñi fekk nañ mujj gi man maa leen wax sa ni la dem leen ngeen dem taxawee ne le ñu defaraat barab bi. Looloo waral barab bi mel ni gaal, mu mel ni genre onglet. Kon ñii ñun ñii tàmbalee liggéey bi, jël projet bi bëgg koo jaayante pour sargal, maanaam jaayante ko ngir Serigne Touba ak ñi si am taxawaay nga xam ni duñ ma si seetaan ba si démb, koo xam ne si lalu hôpital la tëdd, wallahi azim, di ma ñaanal naan ma ñaanal ma, waaw, yëkkati addiyam ni ma defaral ma ko si biir barab bi. Da ngay gis ñoo xam ne muy Amérique, muy Italie, muy France, muy Australie, muy fu mu mënti nekk si àdduna bi, waa réew mi, da ngay gis ay ñoo xam ne ay 70 ans. Am na benn maire boo xam ne démb la ma woo, presque 70 ans la am. Waaw, mu ni ma jëlal ma 3000 nga dugalal ma ko si barab bi. Waaw, mu ne bu ñëpp defoon noonu, 2000 nga ñëw siyaareel ma ko soxna Wuri Saw. Mu ni suñ mu ñëpp defoon noonu, soxna si moom wax loolu ma maire bi ma ne, mu ni ma su ñëpp defoon noonu, ku nekk rek la nga am nga def ko si barab bi, boobaa liñ si bëgg yëpp dina am. Kon dañuy firndeel ni maanaam kii tëdd nii muy soxna Kumba Dembal Sow, li ko may tey lii, ndax tey boo duggee si barab bi sa xel dina dem soxna Fat Issa waajuru maam Coro, waaye sa xel dina dem si soxna Mariama Diop waajuru sa Issa Diène. Waaye boo gisee barab bi di nga xam ne di nga laajte ni barab bi ku mu doon, ñu ni kan la doon, muy soxna si doon jox sëriñ bi, den indi si daara ji soow si jamonoy sëriñ bi. Te jamono jooju ba mu koy def am na ay mbokkam yoo xam ne naan sa wolof bi ngay jël di jox soow bi, mu ni xamoo leen wolof bi, nitu Yàlla la joo xam ne Yàllaa ma booleeg moom.
Moo tax bi ñu demee ba ko siy roy, ñoom ñuy jël seeni soow, ñoom ñëpp saa bu ñu xëyee di ko indi. Waaye li sëriñ bi di taamu mooy bu soxna Kumba Dembal Sow. Kon am na cër Sëriñ Tuubaa, rawatina nag bi mu waxee ni sëriñ bi bu mu ko waxee ni ko dama war a dem fële sa maanaam Njaareem si 1912, bi ñu ko wooloo dani ko lan nga bëgg? Mu ni ko bëgg naa bu ma fi jugee maanaam ñu taxaw ma sama kanam ak sama ginnaaw, ba pare bu ma defee àjjana. Sëriñ bi ni ko defal nan la ko. Waaw, te taxawu ginnaawam bu mu génnee àdduna, Sëñ Abdou Lahad 1983 nganam bi mu amoon fii si Thiéyène Jolof, Sëñ Mbàkke Medina dalaloon ko fi, moom moo tombeek bis boobu mu gaa bi mu génnee àdduna ñu denc ko fi. Te Sëñ Abdou Lahad boobu moo toogal Serigne Touba si kilaafa gi, ñëw moo ko dugal bàmmeel. Bis boobu Sëñ Seex Fall Baye góor mi ngi woon si jotaay bi, mi naan kii de am na cëru sunu borom, Sëñ Muntaxa, Sëñ Seex Bombali, Sëñ Mbàkke Medina, ñëpp, ndax si télé laay waxee, ñëpp si jamono jo bi ñu ko fi denc ñi ngi fi woon. Kon loolu dalay leen ne am na cër Serigne Touba. Kon soxna Kumba Dembal Sow tey histoire am des na si yoonu murit. Waaw, Yàlla bu ko ñëwee jaaree suñu, kon nag ñun sabab lañu rek, ndax ñooy communiquer, ñooy wax, ñooy jaayante, te xam na ni jaayante gi ñuy jaayante pour liggéey bi yegg, xam nañ ko. Dañuy bàyyi suñuy kër, bàyyi suñuy jot jaboot, bàyyi suñu lépp, ñëw fii si àll bi, ndax depuis àjjuma ñu ngi fi. Depuis àjjuma ba léegi ñu ngi fi. Tey jii le dimanche le 16 mai 2026, ñu ngi fii si keppaaru biir armeer yi. Fajar teer la ñuy xëy ñëw si armeer yi, bu ñuy wàcc timis day jot. Kon loolu da lay leen di jaayante leen biir Serigne Touba. Kon soxna Kumba Dembal Sow histoire bind na ko si yoonu murit, ndax fii mu nekk si Thiéyène nii cër la goo xam ni tey boo duggee si armeer yi, boo nee soxna Kumba Dembal Sow sa xel dina dem si Serigne Touba. Kon mi ngi mel ni boo demee Jeewal, soxna Njéeme Ba, te soxna Njéeme Ba histoire am Serigne Touba lenn képp la. Serigne Touba tisbaaru Jeewal ayasu minallahu inna Jeewal iblisa isnaada teew biyaawli, maanaam tisbaaru Jeewal ba mu nekkee si tisbaaru Jeewal, nee na soxna si ndox mi mu ko joxoon mu jàpp si yeesal si njàpp, nee na loolu tey moo ko boole si taarixu yoonu murit. Tey kii lu ko boole si yoonu taarixu yoonu murit mooy soow mi mu daan jël di ko rattal, di ko jëlee si ay juróom, di ko indi si daara ji ba Serigne Touba nangul ko ko. Kon looloo ko boole si taarixu murit. Kon nag ñun ku siy jaayante rek, jàppal ni defaloo ma ko, waaye sa bopp nga ko defal. Barke Serigne Saliou Mbacké, ndax barab bee de chaque jour bu ma tëddee maa ngi ci yéen, chaque jour ma génne dañ may wan barab bi, dan mu nekk si anam bu nekk si ay kéemaan yoo xam ni taman boo xoolee fii liñ fiy ñëw pour jaayante ko pour ñëw ciment yomb fii, da nga koy jëlee presque lu tollu ay 20 kilomètres wala 19 kilomètres nga ñëw si dëkk bi. Boo ñëwee faire lépp loo war a wut rek si loo xam ni da nga ko war a ay conditions yi jaayante dëgg moo tax nga ko fi indi. Waaw, kon loolu danoo war a xam ni lii yombul. Waaw, lii yombul. Kon nag ñii nekk si réew mi, ku seetaan émission bi rek, yow war nga xam ni lii ab soñña la si yow, ndax tey sa cër ak sa cër weesuwul, ndax nag tamit bëgg say jëf taxu te jëf si de, wallahi asim Yàlla moo la siy boole. Kon boo seetaanee rek yow xoolal li ngay njëkk xalaat lu nekk si sa jaayante nga def ko si, ndax ñun loolu la ñuy jël. Ñun xooluñu suñu salaire bi ñu am pour def ko si, xooluñu suñu temps bi ñu am, dañuy bàyyi suñu kër, bàyyi suñu njaboot yëpp di taxaw liggéey bi, ndax xam na ni loolu mooy suñu cër Serigne Touba. Ndax histoire da koy bind, ki doon jox Serigne bi soow tey ji bu ñu demee ba tabaxal ko barab ànd ko yéen ñi ngi seetaan yëpp, loolu ak cër la. Barki Serigne Saliou Mbacké, comme li am Jeewal. Kon Serigne Touba moom day yërmande, waaw, day yërmande Yàlla, ndax mooy yërmande fii ak fa nu jëm. Te Serigne Modou Kara day sëtu Serigne Touba, ndax Sidna Ousmane mooy waajuram, te Sidna Ousmane waajuram mooy Maam Cerno Birahim. Tey suufu Ceyeen gii bii ñu nekk nii, Maam Cerno moom la Serigne Touba wax ni ko sama xel daa nekk si fii si Jolof, ndax Serigne Touba boo xoolee ay Mbàkke Baari, boo xoolee fii Mbàkke Jolof, ay Sagata Jolof, foofu noonu tund boobu ay Mbàkke Kajoor, yooyu yëpp boo xoolee tund yooyu yàgg nañ fi mook ay waajuram. Maam Maaram sax si Jolof gii lañ ko denc. Fii nii mooy maamu maam mu jur maamam, mu jur maam Balla, maam Maaram fii nii nañ ko denc. Waaw, dem naa fa. Léegi nag kon da lay xool bi mu waxee maam Thierno ni ko sama xel daa nekk si Jolof, nee na maam Thierno moo ñëw ba fii si Thiéyène, ñëw gëstu fi, defaral ko wàcca far Yàlla def nag tubaab bi indi ko fi. Bi mu ñëwee fekk maam Thierno def na ko fi, waaye maam Thierno Birahim waa juróom soxna Fat Isa fii la ko Serigne Touba denc, fii nii si armée yi fii. Fii nag maam Thierno ñaari njabootam ñoo xam ni muy sëñ Abdourahmane borom Daaru Marnaan di siyaar xalifaam muy sëñ Koso Mbàkke, Waaw, Sëñ Mbàkke Daba Sarr mi fi jóge lu yàggul, Yàlla na ko suñu borom teeru si àjjana firdawsi. Fii la waajuram Sëñ Abdourahmane gane si àdduna, te Sëñ Tuubaa nee na bi ñu ko waxee, mu ni ko Daaru Rahmaan, ñu tuddee ko Daaru Rahmaan. Boo xoolee Daaru Xuddoos, Sëñ Abdou Xuddoos, Sëñ Tuubaa doomam ji di Sëñ Abdoulahi borom dëru, fii na di gane si. Waaw, soxna May ko mu mag mi moom, mu xam soxna May Kubra, maanaam njaboot Sëñ Tuubaa gi ñi si ganees fii ba xaw na am na doon ab lim avant muy dem Jaareem. Kon da lay leen ni Sëñ Modou Kara waaye maamam mooy moom la ko sunu borom dogal, fii la maamam njëkk a wan ku tedd gi, fii la ko Sëñ Tuubaa yebaloon. Kon moom lu mu wax Sëñ Tuubaa rek day dëgg. Waaw, barke Cheikhul Khadim na Sëñ Tuubaa ba mu ne malakani dunya wa uxra samadun, Yàlla moom loo na ma àdduna ak àllaaxira, wax ni illa yaxaa dalaaw ma lam yakun wala yakun li abadan li mulki nii, Yàlla defal na ma lu mu defarul kenn te dootu ko defal ci benn mbindeef si kaw suuf. Dieu m'a accordé des dons qu'il n'a jamais accordé et qu'il n'accordera jamais à un être humain. Yàlla defal na ma lu mu defalu kenn te dootu ko defal ci benn mbindeef. Te loolu su ko waxee, garaat googu suñu borom moo ko def si moom, dañ ko war a nangul. Kon léegi day confirmer tey pël bii di jël doon jël soow di ko jox, tey bu ñu demee ba jël lu toll ak ay millions di ko dépenser def ko si xabroom moom fi mu nekk moom. Kon nag loolu da lay leer ni tey boo demee Jeewal tamit, Cheikh na Njéeme ba ndox rek la joxoon Serigne Touba, tey jii man na nga ko fay màggal, na ngay màggal Jeewal. Ah, tey jii boo demee fële si waa kër Buur Sine Coumba Ndoffène, baatu dëgg ba mu seedaloon Serigne Touba sa Daaru Marnaan, ba ko tubaab yooyu mu ni ko kii lu dul Yàlla ak ay téere yi muy def nekku si ay yeneen pexe lu dul lool, baatu dëgg googu Buur Sine seedaloon tey, loolu tax njabootu Buur Sine ñu leen di raamal di leen sukkal. Ah, boo xoolee tey maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla defal na ko loo xam ne tey boo tuddee Serigne Touba teg si Cheikh Ibra, doo teg keneen, Cheikh Ibra nga si teg. Kon léegi nag yow lan moo ko may loolu? Lenn rek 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 moo ko may, mooy bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa ba jaxasoo Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa delloowaat defalaat ko lépp. Ah, koo xam ne du julli du woor, ah, te lépp looy woote bu dee koor la, sa koor sa xel du dem si kenn ku du si Cheikh Ibra ndax ndog yi. Waaw, jëf ji barki démb ak Njaay, journée des tirailleurs religieux, mooy sargal bi ñu doon sargal fee sa Paris, surtout Cheikh Ibra yi ñoo dajale yoonu murit, dajale jullit yëpp di màggal bis bi mag ñi nekkoon sa guerre mondiale 14 18, seen Fallou Fall, seen Ablaye Fall Ndar, seen Bassirou Fall. Te ñoom seen Fallou Fall ak seen Ablaye Fall Ndar, ñoom fii lañ nekkoon, fii lañ tarbiya ak seen Mor Talla Fall ak njaboot Serigne Touba gi, fii lañ tarbiya, fii la leen Serigne Touba tàggatee fii nii. Te ñooñu barki dem ak Njaay ñi demoon sa ger ga, ñi ngi doon leen màggal, di leen màggal, nga xam ne ñëpp a daje foofu. Te ñooñu ay sëtu Cheikh Ibra lañu. Foo dem si àdduna bi rek, Serigne Touba kennam gi, Serigne Borom suñu borom mi ngi koy wane. Te lu ñuy gën di dem day gën a yokk, lu ñuy gën di dem day gën a yokk. Fépp fu Serigne Touba jaar ak lu laal Serigne Touba, fépp fu laal ku laal Serigne Touba rek da ngay baax. Kon nag nañ ñaan si barke Cheikhul Khadim suñu borom gën noo xiir si lu baax, defal ñu tawfeex, defal ñu jàmm. Liggéey baa ngi noonu, nanu fexe di jaayante. Waaw, man saa su ne li mu si jublu, mën nañoo suñuy pexe, ñun mën nañoo lijjanti suñuy pexe ba lépp mat, waaye bëgg ñëpp jariñu moo tax ñu si sa woote. Waaye ñun xam nañ fi ni liggéey bi toll. Waaw, ndax tey bu fekkoon keneen la, waxuma laa koo xam ne dafa laal Serigne Touba. Kon soxna si am na ci taarix si yoonu murit. Kon ñun danoo war a sant Serigne Touba. Waaw, ñun ñu war a sant Serigne Touba si ñu koy moo tax si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñu ngi koy santaat bu baax, barke Cheikhul Khadim. Moom li tax ma bëgg ko mooy bëgg gi mu bëgg Serigne Touba te yamul lu ko moom lépp loo wax moom du tudd sa maam, boo waxee sa moom doo toog muy tudd baayam wala maam, moom Serigne Touba képp. Ndax te dëgg la, jamono bu nu kennalee Serigne Touba, barke Cheikhul Khadim, lu ñu bëgg dañ koy am. Di profité di waxaale si waa Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah, xoolal 1976 lañ wax ni si lañ koy def, muy les étudiants mourides. Léegi xoolal 1976, boo xoolee étudiant murit yi tey, boo nee étudiant nga, xoolal si jamono yooyu lan la lay wax, tubaab bu ñuul nga. Léegi tey ñoom ñu takk seeni laxasaay di liggéeyal Serigne Touba ba tey jii ñu nekk suñu Abdoulaye tuddee Hizbut Tarqiyyah. Xoolal kon yoon seen yoon rek da lay leer ni démb wanewaat na ko, yëkkati 1 milliard jox ko xalif Serigne Touba. Te lu ñu gën di dem ñoom seen addiya day gën a yokk. Waaw, kon loolu da lay leer ni kon yoonu murit maanaam nit mënu koo tënk. Waaw, nit mënu koo tënk, ndax loolu lu suñu borom liggéeyal la ba pare. Serigne Touba fi mu jaar ba Yàlla may ko lim ko may, wallahi azim, Yàlla jaarewul fa mbindeef. Waxuñu ko pour aj baar bi, Yàlla jaarelu fa mbindeef, barke Cheikhul Khadim. Waaw, ndax cëyam gi boo gisee tekk la def, dama fi fanaan ay fan, amul courant, ah, amul yoon bu boo xam ne bu normal la. Te xoolal jamonoy Serigne Touba 100 at si ginnaaw, nan la Serigne Touba daan dundee fii. Dem naa bërki dem ak Njaay Sarsara Mauritanie, 4 ans la fa def, Diggante Nouakchott ak Mauritanie presque mat na 300 et quelques kilomètres defe naa, wala mu àgg ay 200. Mais da ngay daw si désert bi, ay naar yi ñoo lay yóbbu, nga daw lu yàgg. Léegi Sëñ Tuubaa jamono jo loo xam ne def na 100 at ak lu teg si ginnaaw, jamono jo la la doon dund? Ah, boo demee Gabon, ah, boo demee Côte d'Ivoire, boo demee Bénin, boo demee Conakry, fépp fu Serigne Touba jaar rek 100 at si ginnaaw rek. Ah, léegi nag nga xam ne yan condition la leen dundee. Kon kooku bu ne moo ragal Yàlla, moo wéetal suñu borom, moo gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo nangu dogal, kooku dañ ko koy nangul. Ñun Serigne Touba, ñun fi mu ne si ñun mënuñu koo tënk. Kon barab bi ñu ngi sàkkuwaat di waxaat mbooloo mi nañ gën a jaayantewaat. Bu kenn gëmm liggéey bi, ku nekk rek na nga fexe lay sa cër rek, nga fexe fee matale. Matale mooy nga fexe ba ne ah, man day lii moo nekk sama kalpe, xaaral ma jaayante ko Serigne Touba. Ndax liggéey bi si kàttanu suñu borom ni naam bëri ko si mbàttal la, jàpp mu dem, jàppul mu dem. Waaw, nga jàpp si moo dem nag moo gën a yomb. Waaw, di santaat bu baax nag si ñi jàpp si liggéey bi, ñoo xam ne seetaan nañu si. Waaw, des fois da ngay gis koo xam ne day dugal xéewalam mu di ko tegle. Wallahi azim, am na ñoo xam ne sa 100, am na koo xam ne 250 la ma dugalal si Wave am. Barke Maam Cheikh Rafal, ma ni ah, di day tawfeex la. Man sama damay ñëw bàyyi sama yite yi, bàyyi sama lépp ndax lii. Waaw, man xooluma ni, maanaam xooluma ni nit am def naak deful. Non, non, man dama say nekk rek, ku ma sa fekk ma xam ne loolu tawfeex la. Te ku nekk nag da ngay natt sa digganteeg sa Yàlla, nga xam ne yow avancé nga wala avancé woo. Waaw, ñun de ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, te liggéey baa ngi noonu, soññe baa ngi noonu, di ñaan nag ci barke borom Touba, Yàlla na nu sëriñ bi defal tawfeex ba nu dund ba koy inauguré. Yàlla na nu sëriñ bi gën a dund, ndax fépp fu jeexantal Sëriñ Touba nekk, ñun ci yéen nag mooy sunu cër nag, ndax xam naa ne cër weesuwul lii ñu Sëriñ Touba teg suñu loxo. Waaw, cër moom weesuwul loolu. Ñu ni pël bi moo doon jox sëriñ bi soow, nga ñëw tabaxal ko lu toll nii, loolu ak cant dëgg la. Waaw, kon suñu mbokk pël yaa ngi nii, nañu xam ne am nañ cër Sëriñ Touba, nañ xam ni sant nañu, nañ war a gën a góorgóorlu xam ni Sëriñ Touba. Di siyaar nag sëñ Modou Ñang mi nekk si maçonnerie bi, ndax wax dëgg Yàlla tu tànk la, waaye jàpp na si liggéey bi, am na si pëseef, am na si pas-pas, am na si yéene. Waaw, barke borom Touba. Waaw, ndax loolu moom dama ko koy seedeel, te loolu mooy dox. Waaw, liggéey baa ngi noonu, kon dañuy santaat Serigne Touba bu baax. Waaw, liggéey bi di mi ngi noonu, nañ si am taxawaay, am si pas-pas, te xam ni Thiéyène suñu cër la, ndax cër weesuwul lu toll ni barab bi di barab Maam Kumba Demba Sow daan jël sow di ko indi si daara ji ba sëriñ bi nangul ko ko. Kooku buñ taxawalee barabam, képp koo xam ne jullit nga, murit nga, war nga fexe jaayante dugal si sab nekk. Di siyaar bu baax ñoom ñi ay jàmbaar lañu, ak ñëw waa kër gi tamit, ñoom Samba, ñoom ñëpp, ay Baye Ali Sow, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal suñu borom dolli leen tawfeex. Waaye di siyaar nag waa kër Bas Dieng, ndax ñoom fii si Thiéyène lañ nekk, waaye ñoom fa laay wàcc, fa laay dal. Wax dëgg Yàlla, moom ak waajuram, mère Sène, ñu ngi koy siyaar ak waajuram bu góor. Ñoom ñëpp ay nitu Yàlla lañ, ay nit yu baax lañu. Mareetu ñu soxnaam ak njaboot gi ñëpp ñu ngi jàpp si sama jëm ji, fa laay daloo, lépp lu ma war néeg lañ ma jox. Saa moo fi ñëwee rek, macha Allah, damay gis ni seen taxawaay si sama jëmm. Kon Yàlla na suñu borom defal leen tawféex. Yakhine TV nag looloo ko tax a jug, mooy fexe ba lu baax am, fu lu baax am rek ñu fexe ko fësal, nit ñi mën see roy si barke Cheikhul Khadim. Liggéey bi nag mi ngi noonu, képp koo xam ne rek ba yaa ngi xool ni yow lii war nga see taxaw ba def si ngir Serigne Touba, moom loolu rek moom war nga koo jaayante. Ndax Malcolm X révolutionnaire américain la, Martin Luther King révolutionnaire américain la. Boo xoolee Malcolm X wax na: "Don't let people put a label on you. Sometimes a label can kill you. Anytime you see someone more successful than you are, say it loud: I'm a black and I'm a proud." Mu ni bul musa bàyyi koo xam ne doo xam fu mu lay jëmee, te koo xamul, ku xamul fu mu lay jëmee mën na la fàtte, doo xam, maanaam si anam boo xam ne yow doo comprendre comme ni nga koy waxee. Waaye nag ki ngay àndal mu xam fi mu lay jëmee muy Serigne Touba. Waaw, moom loolu boo gisee mooy black, I'm a black, I'm proud. Waaw, nit ku ñuul laa, mais gëm naa ni ki ma doon, man xam naa ki ma doon. Moo tax li Serigne Touba naan: "Si ce n'était pas les fils d'Adam, je ne passerai aucune nuit sur terre. N'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas profiter de moi. Je suis le serviteur éternel du prophète." Waaw, bu doon njariñ doomu aadama, du ma def benn guddi si kaw suuf. Bu leen xool sama jëmm ji xeebu ba leen jëriñ si man, maay séddi fii ak fa nu jëm. Kon Serigne Touba jeexantal yii mu am nii si fii mu nekk nii si jamono, War nañu gën a xamaat kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon gaay, nañu farluwaat, nañu gën a gëmaat ni Serigne Touba moom la Yàlla defal na ko loo xam ne moom saa su ne li ñuy gën di dem di gën a xam. Kon nag gaay yi, liggéey bàyyi noonu, participer leen si liggéey bi. Liggéey Maam Kumba Dembal Sow bi mi ngi noonu, ñi ngi si liggéey bi. Waaw, ñi ngi si, yéen a ngi nii jàkk, liñ si war yëpp ñu ngi koy def. Waaw, war nañu traax, war nañu defaraat dal bi ba devant bi, avant bi, war nañu fexe peinture ko, def si panneau solaire, def si lampe ventilo, lépp lu war ñoo xam ne pël bii kat ñi doon jox Serigne Touba Sow, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki Serigne Touba yi, taalibe Serigne Touba yi def nañ si lii, te fii si Thiéyène la xewee. Waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf. Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Tey si dimanche bi le 16 mai 2026, ñi ngi ñaan ngeen di abonné te partagé si barke Cheikhul Khadim. Ñaa ngi siyaar ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñi ngi fii si Thiéyène Jolof. Rat gaa gi nii nag, rat gi moom taarix la si yoon bi, te yàgg nañ ko wax. Xob yi moom tawfeex rek lay am, garab gu sax Thiéyène da moom beneen affaire la. Gis nañu liggéey bi, macha Allah. Jërë ngeen jëf, macha Allah.
بحق وامه جملة ما لم ترد لي مطلقا بالفضل يا الله. أنت الوكيل الذي قد اكتفيت به في الدفع والجلب يا الخلق يا الله. أنت القوي الذي قويتني بردان في السر والجهر يا الأمر يا الله. أنت المتين الذي قد كنت لي بمنن ولا توجه للمكروه يا الله.